Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax a baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ni moom moo di Parcelle 22, c'est nag le grand champion. Gannaaw ba mu jógee arène nationale dimanche 27 août 2023 si digganteem ak Alliance Birame, Yàlla def mu jëlee fa ndam lu rëy. Ñu koy félicité di encouragé tamit Alliance Birame, ndax wax dëgg Yàlla ndaanaan la, champion la, Anaconda man daan loolu du gàcce. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaye itam dañu toog ak grand champion fi mu ne moom wax dëgg Yàlla ndaanaan la, ndax mi ngi wane ay preuve am, mi ngi wane ay preuve am, ndax yaakaar naa ni sortie yi mujjee def réparé la ak Caatu Ngéwël ak ki nga xam ne moom mooy Alliance Birame, te loolu lépp ay ndam la ci am. Kon fi mu ne mi ngi def preuve ci làmb. Du ñàkk tam ñu waxtaan ci làmb jooju, waxtaan tamit ci adversaire yi nga xam ni fi mu ne mi ngi waaj a ñëw ci kanamam. Dama koy bëgg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaane làmb. Bër bëgg naa la.
Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Gannaaw bañ sant Yàlla, ñuy julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, waaw, di sant waa Parcelle ñëpp, di leen nuyu 1 ba 26, di si jiital suñu père Birame Ndiaye, di bëggee fi ma toog nii muy waa 22, di leen bëggee baax a baax a baax. Grand Midi nag, xam nga, Grand Yoff ak Liberté 4 ñëpp maa leen di nuyu, waaw, di leen jox seen wàccuwaay ak waa axlu làmb, di la bëggee yow bu wér a wér, waaw.
Combat bi yaakaar naa ni combat bu yàgg la, mën naa ne sax 5 mois xaw ma 6 mois yéen a ngi ko doon pare, ndax da ngeen koo waajoon, Yàlla def mu yàqu woon. Combat bi mel ni am nga ay jafe-jafe yoo xam ni jànkonte nga ci ak moom, ndax ñëwoon naa fi nga expliquer lu mel noonu, ndax wax dëgg Yàlla kuy waajal combat dina jànkonte ak ay métit. Yan métit nga jànkonteel ci combat bi?
Waaw, combat bi métti woon na trop, waaw, surtout si côté financement ak yooyu noonu, parce que xam nga préparé làmb mu yàqu, xam nga ba mu des 2 jours nga def ay open press def lépp mu yàqu, loolu dafa xaw a métti quoi, mooy côté jàppale bi. Waaw, parce que ñii ma toogal boo xoolee ak ñeneen ñi fi nekkul mel ni ñoom ñoo si doon jàpp di génne seen xaalis di def. Waaw, ñun amuñu benn taxaw bi ko waa après booy ñoo siy jàpp, après mu demee noonu. Waaw, mais après nag ñu ngi sant nañ Yàlla bu baax, parce que ay yu mel ni ay Mansour Ba, xam nga ñooñu mujjee di dooleel sax jàppale ñu, ku mel ni Père Ba ak ñoom Papa Sow, grand yi fi nekk, Modou Lo ak ñoom ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, Pape Dieng tamit, waaw, mooy loolu jàppale.
Gis nañ taxawaay bi teg de fil am ci yow, man maanaam sax mbër yi doon bëre yëpp ci journée bi, muy ñoom Modou Lo ak ñoom Franc, ñoom Góor Sock ba ci ñoom Garga, da ngeen daan jóge seen école de lutte sax di dem école de lutte Jàmbaar. Mu mel ni loolu tam am na lu mu def ci yéen.
Waaw, ñooñu ñun mënuñoo am lu leen ëpp. Waaw, ñun ñooñu suñuy idole lañ, suñuy grand lañ, suñu lépp lañ. Waaw, moo tax ñun dañuy topp seen ginnaaw rek, di déglu tam seen i conseillers. Waaw, mënuñu def daal dara loolu di leen sant baay, parce que ñoom tamit xam nga ñoom mënuñoo am ñun tam lu ñu ëpp ko waa, parce que ñun seen i poulain lañ, seen i booy lañ. Waaw, moo tax après combat bi ñoom xam nga combat Parcelle la woon quoi, moo tax après ñoom seetaan nañ ñu benn yoon di si jàpp côté bu ne di leen si jàppee quoi, ñoom jàpp nañ si côté bi yëpp. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Fi mu ne boo tuddee espoir Parcelles yi dana la ci boole, li ko waral mooy preuve yi nga xam ne yaa ngi koy def ci làmb. Tey boo déggee ñu naan espoir nga fii ci Parcelle, boo déggee ñu naan espoir, tey boo fi wër cinq espoir dina la ciy boole wala 10 espoir dina la ciy boole. Boo déggee lu mel noonu tey lu mu lay def?
Waaw, loolu ñuy gën a yokk jom rek, parce que yaakaar dafa fort. Waaw, nga nekk si benn métier moom ay doomu aadama yaakaar la moom. Waaw, loolu daf la war a motiver, gën lay yokk jom. Waaw, sëñ Tuubaa. Waaw, noonu rek la ñuy def saa ñu tëddee. Waaw, dañ leen di xalaat quoi, parce que tamit waruñu tas seen yaakaar daal. Waaw, noonu la demee.
Keroog dugg si nga arène nationale, indi mbooloo bu baree baree bare, nga tim mbooloo bi ci kaw, nga dugg ci arène nationale, say mbokk ñëw, say am di jàmm ñëw, say xarit, ba ci ñoo xam ne sax amaana ñoo la jiitu ci làmb, wala sax ñoo xam ne say fansalante xamoo leen. Tey booy dund lu mel noonu ci làmb, nga war a bëre jëflante di tiim say supporter ak say am di jàmm ci kaw, loolu lu mu la war a def daal?
Loolu jom la lay yokk rek. Waaw, parce que ay nit moom kenn mënu leen luwee moom, wax dëgg Yàlla daa am looy dund ak ñoom rek. Moo tax boo xewlee ñu bàyyi seen yite ñëwal leen, mu da nga leen di jox cër, parce que cër ci poche lay nekk, da nga koy joxe ñu delloo la ko. Waaw, da nga leen di jox cër parce que gars yi boo leen jaayee lu taalibe moom, waaw, dañ lay romb moom wëri ko am taalibe. Waaw, noonu rek la demee. Ak képp koo xamante ne tam yaa ngi yor sa kurus wala yaa ngi bàyyi sa yite di ñëwal te xamuñu, miinante wuñu wala xamante wuñu, ñu ngi lay sant. Waaw, di la gërëm bu wér a wér, war na Sëriñ Tuubaa, di la bàyyi ak suñu borom.
Alliance Birame mën naa ne adversaire bu baax la ci woon, maanaam bu baax la ci yow, ndax wax dëgg Yàlla performance bi mu def ci làmb, combat bi demoon na ba bëri coow lu nekk ñu ngi koy dégg ci face à face beeg yu mel noonu, ndax xawoonoo tamit tiit, ndax xawoonoo jaaxle par rapport ak li Alliance doon wax, li Alliance Birame doon wax?
Waaw, côté boobu moom man aw ma tiitukaay quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, man fu Yàlla nekkul laa ragal te Yàlla ngi fépp.
Ragaluma dara sama àdduna. Waaw, Alliance Birame li ñu doon wax noonu, dañoo doon neexal journée bi, jaay journée bi, mais du ñàkk taalibe, du ñàkk yar, muy man di moom. Ñun ñaar dañoo doon xool lu neexal làmb ji rek. Waaw, moom jàmbaar la, champion la. Te ñun nekkul suñu jàmbaar moo ñu may ndam. Non, non, suñu borom moo ñu suturaal, may ñu ndam si kawam. Waaw, ñu koy santaat bu baax a baax suñu borom, waaw.
Bëre ngeen, fi mu ne yaa ngi ci ñaata combat jamono ji?
12.
12 combat. Nga am ci ñaata victoire?
Juum si trois fois.
Ok. Nga daan ay champion yu bëree bëri ci làmb. Sa diggante ak Alliance Birame, ngeen ñëw Leewtoo, jaayante ay saafara, ku ne def ay débat débam, arbitre bi soufflé, nga Leewtoo ak moom.
Waaw, ñu Leewtoo. Man boo xoolee bëre laa andi woon. Parce que man ñi ma yor yëpp dañ ma ne ma ñëw bëre si ñoom père ak ñëpp. Loolu lañ ma sas, mais làmb xam ak lu nekk lu siy feeñ. Te da ngay andi lii nii sax leneen feeñ. Waaw, man boo xoolee dama bëggoon jàppante bi laa gënoon kii, parce que ñoom moom dañ ko séntu si bëre, séntu ma si bëre, ñaar ay ndaanaan lañ. Loolu la gars yi wax. Mais xam nga du ñëw Leewtoo, ma gis saa yu lancé gauche droite bi bokk day baissé garde bi. Waaw, mu def ko ñaari yoon. Ma ne kon kii làmb ji war na mën a jeexee ci xeex quoi. Waaw, loolu da après ma appel sama gauche, man tam ñëw ko droite, waaw.
Mais bi nga ko dóoree droite bi, yaakaar naa ne dafa kaawoo, parce que dafa kaawoo ba génn ba génn géew bi.
Waaw, dafa kaawoo. Waaw, man damay gis gars yi naan ay Alliance da ngaa cuub ak dafa def nii, mais amaana dafa bañoon taxaw daanu quoi, moo tax xam naa mu mooy loolu. Mu daw noonu génn quoi. Tuddeewu ma ko daw sax, da doon ñu naan jàmbaar daw laa wuti doole. Waaw, far làmb ji yem fa. Noonu la demee quoi. Sa làmb dafa doy waar quoi, dafa métti. Dafa préparé làmbam, sonn si, daj si lu ne, bëggoon ndam. Mais Yàlla moo ñu suturaal kese, may ko ndam. Di wax waa koñam nañ ko doole rek, xam nga, bañ a déglu ay yenn waxeeg yëpp, doolelaat ko, andiwaat ko si làmb, parce que andi na leen ndam mu ne ñoom. Waaw, amaana borom moo ñu suturaal rek, may ñu ndam ci kawam. Mais du yaafu sam moo tax mu daanu, du sama jàmbaar moo tax ma dan ko. Subhaanahu wa taala moo ko namee loolu bàyyi bi rabbi arsi war na Sëñ Tuubaa, waaw.
Mais ñu bëri nee na lu bëri nee na dóor bi mystique def ci lal de.
Non.
Ñu bëri nee na dóor bi xëy na dalul yenn dal yi ba sa way daw nag.
Non, bu dalul woon xanaa R4 am du teppeeku. Mystique bi tepp R4 mosoo ko gis de wala.
Ah, mais man naa am, xam nga làmb ak ay mbiram.
Ah, man de loolu gisaguma ko. Mystique bi, mystique comme dóor amul ku amul mystique, jékki-jékki rek R4 day dox sa R4 teppeeku. Non, non, te kooku deful ku deful dara. Man wéeru ma ko foofu bokk. Waaw, parce que mystique bi gars yi ñoo ngi koy andi nag. Mais man focalisé wu ma si quoi, basé wu ma si mystique. Waaw, mais lu ñu andil nag nañ takkal, dañ koy tax, parce que làmb boo xoolee li ñuy takk yëpp pour waaw aar suñu bopp la. Parce que tamit ay nit duñ nekk si stade ñëpp. Gars yi ñu naan mbëri ñoo gëm mystique wala genre, déedéet. Tey fii am na ñoo xamante ne bëre wuñ football te dañuy tax ay mystique. Waxtuma laa nga sumeeku ñaata doomu aadama tiim la. Waaw, foog ngay tax yenn affaire yi aar sa bopp. Waaw, noonu la demee.
Parce que dégg naa mu ni yaakaar naa ne barki démb laa fa demoon sax, mu ni ma bi nga ko dóoree coup bi bëggoon naa ñëw bëree si, mais dafa jugaat mel ni kuy miir quoi, moo tax mu jug ñëw.
Waaw, mais parce que coup bi moo porté quoi, parce que foogee ko ba pare man Alliance dañoo jegante. Dañoo jegante trop, ba pare dafa wàccee gardam moom. Waaw, dara aarul kanamam quoi.
Ok.
Loolu tax coup bi demee noonu. Coup bu dal laa ko dóor, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Te nekkul loo xam ne moom nga, maanaam moom nga waajaloon daal.
Non, non, waajal ma ko, dama ñëw si làmb ji gis loolu.
Parce que combat bi ñu bari yaakaar ne bëri dëgg moo fi feeñ quoi.
Waaw, ñu bëri bëri lañ foogoon ne mooy am, mais gis nga Yàlla moo ko dogalee noonu quoi. Après tamit comme li ma la wax sànq rek, làmb da nga yóbbu li gis lee. Man ba may ñëw pied droite laa pare woon sax pour bëree. Waaw, parce que dama pare woon pour teg pied droit pour xeex ak moom. Ma ñëw ba si làmb ji jiital pied gauche ne xaaral ma bëre quoi. Mais gis nga li Yàlla def, moo tax ma ne làmb lii ngay pare lee feeñ si.
Bëri nga ak moom, daan nga ko noo xam ne sax xanaa mën naa ni sax wala daanoo ko sax, mën na da nga koo dóor mu kaawoo, def nga ko loo xam ne daal mbër mosu ko xoo def daal.
Waaw, Yàllaa ko dogal si ñun, namoon ko si ñun kese. Waaw, comme li ma la wax rek, du suñu jàmbaar, Yàllaa ko dogalee noonu.
Drapeau Papa Sow yaa ko jël. Papa Sow nag fii la dëkk. Wax dëgg Yàlla di Parcelles waa nekk seen tête de file tam. Bi nga jëlee drapeau bi, yaakaar naa ne am nga ci mbégte mu rëy daal.
Waaw, jël drapeau jàmbaar moom. Waaw, da lay gën a yokk jom rek yaakaar naa, parce que Papa Sow ku ko xam xam ne jàmbaar la. Ba pare def na carrière bu rafet, macha Allah, def na carrière yoo xam ne ñun bëgg nañ def loolu. Waaw, bëgg nañ def lu ko raw incha Allah. Te suñu idole la, suñu roy waala si lépp, si maanaam suñu grand la, mais dafa jiital yar ak teggin, taalibe. Waaw, pare baax waa pare nekk nit bu dëggu, nekk jàmbaar. Kon kooku boo jëlee drapeau am, waaw, loolu tawfeex la ko waa, suñu fierté la ko waa. Waaw, moo tax ba ñu tegee drapeau am ne drapeau am lañ ko tuddee, li ma doon def benn ma ko def fukk. Waaw, parce que loolu rêve la ko waa, dem bay bëre drapeau boo xam ne Papa Sow lañ ko tuddee te mu nekk sa idole. Waaw, si lu bari. Di ko jaajëfal moom tamit.
Waaw.
Léegi pare nga ci alliance bi la moom démb yaakaar naa ne gis nga ko bët bi ma xam ne xaw na koo sonal daal parce que dem nañ ba taf bët bi quoi.
Waaw, di ko jégalu waa, di ko baalu wax. Waaw, di ko ñun ay Baay Faal lañ, bëgguñu def sax maanaam nit lu tar, mais xam nga ni muy demee la moo tax mu demee noonu. Wóor Sëñ Tuubaa, waaw, di ko ñaan.
Xanaa français gi mu la waxoon moo la metti.
Non, mooy loolu. Ñun daa am loo xam ne dañ ko jombale suñu bopp quoi, moo tax xam nga gars yi naan ñu ay français ak ay yenn business yi, waaw. Waaw, mais ñun ay faux piste lañ de, moo tax Sëñ Tuubaa Mbaaxe.
Faux piste mooy lan?
Waaw, maanaam fi ñuy séntu, maanaam amaana nekkuñ sax foofu, appel gauche feeñ droite la ñuy dund.
Maanaam du ngeen ay français, ay anglais ngeen.
Baa ñu nekk Baa ñu nekk ay français coori ji mooy loolu.
ay anglais ngeen.
Baa gars yi duñ ko tapal rek, gën la und gën la kilin bi bàyyi mooy loolu. Dañuy demee.
Léegi bëri ngeen seexul, loo koy wax?
Waaw, di ko wax mu nekkaat si rek. Waaw, di ko wax mu nekkaat si parce que daan na daan ay doomu jàmbur. Waaw, muy neex. Waaw, mu koy sante Yàlla. Kon bu lii ñëwee nag na ko gën a sante Yàlla. Waaw, parce que Yàlla daa am lu mu lay teg. Di xool yow na ngay réagir, boo ko nangoo mu teggil la ko, boo ko nanguwul mu tegaat lu gën a tar loolu. Waaw, di ko wax ñun mënuñu ko comme ni ma koy waxee chaque jour. Waaw, du suñ jàmbaar moo ñu may, du yaafu sax moo tax mu xama moo ko xañ. Borom bi moo ne woon jour boobu nii lay demee kese. Waaw, di ko wax moom jàmbaar ak champion la, na gën a góorgóorlu nekkaat si. Waaw, incha Allah di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfeex tamit. Soobee Yàlla amee combat ku dul waa Parcelle secteur bi Grand Médine ak yooyu, Yàlla may ko ndam incha Allah.
Léegi pare nga ci moom, ci koo jëm nag, adversaire yi da bari na fi moom.
Man maa ngi si làmb, maa ngi samay entraînement, maa ngi déglu Père Birame Ndiaye ak staff bi, ku ñu pare rek pare naa pour yow.
Ñàkkul ni am nga mbër boobu visé, loolu moom dinañ ci waxtaan parce que mbër boo laaj moom ñu naan du ma tudd tur ak yooyu noonu, mais ñàkkul ni tam am nga mbër boo xam ni fi mu ne mi ngi ci làmb ji sonal waa Parcelle wala mu sonal mbër ci bari nga bëgg a bëre ak moom.
Waaw, man daal ku sonal waa Parcelle moom mooy loolu. Képp koo xamante ne teg nga bëtam Parcelle maa ngi nii. Waaw, pare naa pour fere na la. Mais du ma tudd benn turu kenn wax dëgg Yàlla, parce que père daf ma ko tere te mooy sama kilifa.
Liss Ndiago sa diggante ak moom.
Déggoo lu ma la wax, làmb ku ma boole rek.
Déet, man damay laaj kay ndax Liss Ndiago sa diggante ak moom ñor na wala ñorul?
Moom laa lay wax nii, ma ne la du ma wax si benn mbër ba war na Sëñ Tuubaa parce que dañ ma ko tere. Père day seetaan affaire sama émission ma def day taxaw seetaan ko ne ma lii ak lii waxoon naa lii ak lii, xam nga te suñ kilifa la. Waaw, nit doo ko jiital ba pare faxasal, déedéet, sama kilifa la si lépp, nee na ma laajte kenn. Mais ku ma làmb booleel ku waxtaan ak am sama ménageur asa sama ménageur Père Birame Ndiaye moo suñu kilifa, jaar si yoon bi rek mooy loolu. Pare naa pour bëre ñëpp.
Fi mu ne doo tudd wala nga ragal adversaire yi bari na boo yi fi ne lakkal leen de.
Man xalaat ñaax la, man ragaluma dara sama àdduna. Waaw, gën a Sëñ Tuubaa mbaax jommales bi la ko andi bu pare na pour bëre ak moom. Nice.
Waaw. Xanaa mafia bi la wër.
Kuy jommalaate du jommi.
Waaw.
Kuy jommalaate mënul jommi, koo ma andil baax na, ku ma làmb booleel pare naa. Waaw, bëgg naa combat xale bu saf sap, man samay morom laa gën a bëgg bëreel.
Waaw. Say morom nga bëgg a bëreel jamono ji.
Waaw, koo xamante ne maanaam tey dañ naan mook Anaconda gars yi ne tey mu dee. Waaw, man loolu ma koy bëgg si làmb quoi. Làmb boobu laa bëgg ak koo xamante ne day reporter quoi lu may bëre. Parce que man dama bëgg di def kooku di dindi, may def kooku di dindi, si la ñuy mën a xam man waaw jommales bi quoi. Mais koo xam ne boo defee dara mu jeex wala xam nga bëgguma loolu, ma bëgg koo xam ne ndaanaan la day dindi di bëre di dindi def may dindi muy def muy dindi. Waaw, ñu jeex dërëm bi daal. Làmb boobu laa bëgg waaw.
Ok, am na solo. Léegi yaakaar naa ni performance bi am na solo, jóg nga ci ay champion yu bëree bëri bëre ñoom daan leen. Làmb nag fi mu ne moom wax dëgg Yàlla yaakaar nga ci lan moo la war ci làmb jamono ji nga toll nii?
Làmb li ma si war mooy jaayante gën a rey sama bopp rek, xot sama tànk tuwe, parce que tey jii maanaam nga nekk benn tout tànk si koñ ay nit yaakaar la, maanaam ñooñu yaakaar la du seen yaafus du dara, mais borom bi moo koy namee noonu ne maanaam ñii di ànd kii moo leen war a dimbale. Waaw, te gaa yi am si man yaakaar, te ñi la yaakaar yëpp maanaam gënoo leen rafet juddu, gënoo leen si dara, mais ñoo am si yow yaakaar. Yow kooku ngay def naka su noonu wala di taxawaal wala mën na sa waa tegoo ko si yoon, ñoom ñuy jël seen xaalis di ko def si yow. Man loolu àq laa ko jàppee sama diggante samay supporter. Waaw, li ma war moom mooy loolu. Waaw, mooy entraîné xot sama tànk tuba rey sama bopp. Waaw, man bu dee loolu moom maa ngi si bu baax di woo tam autorité yi ñu doole ñu ko waaw, parce que ñun Parcelle lañ dëkk. Waaw, ñun dañoo war a jàppale. Waaw, bu du suñuy jëmmee ñun drapeau Parcelle bu ñuy génnee di ko yóbbu. Waaw, tey ñaan ñu ko Yàlla, Yàlla nañ yéex, mais buñ newoon Anaconda daan nañ ko Parcelle ñëpp am defet, nga yëg ko nga ñàkk a yëg am ngeen defet, parce que Parcelle la ñuy wax, du ñu wax Anaconda kese. Waaw, kon loolu kuy jàmbaar boo ko déggee maanaam sa diw yëkkati na dara ba ku munti doon dañ nga war a génn ñun ñëpp dooleel ko. Waaw, Parcelle fa la tool ñu gën a boole xol yi. Waaw, te Yàlla tax quoi, ba ñuy boole xol yi maanaam si ay làmmiñ ñu, waaw, muy jóge si xol yi quoi. Parce que Sëñ Tuubaa Mbaaxe yéenanteeg lépp, parce que Sëñ Tuubaa di demeel nabi bi xel bu sell bi.
Waaw, bañ a déglu ay waxu détail ak yenn waxu ñaaw yi. Parcelle benn bopp la, bu ko kenn xar ñaar. Waaw, ñu ñëpp benn lañ. War na Sëñ Tuubaa, sama ndam ndamu parcelle la, ndamu keneen ak keneen ndamu parcelle la. Waaw, man ndam mi mënu maa ne maa ko moom, parcelle ñoo ko moom. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke, nañ gën a boole xol yi. Parcelle bu ñu boolee seen xol, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, sans folklore, dëgg bañ a couleur, war na Sëriñ Tuubaa kenn mënu leen si lépp nag bàyyi. War na Maam Mariama Sey. Non, boole nañ, mais xam nga tamit maanaam laabali fas taxul, waaw, yàqu si dara quoi maanaam. Waaw, war na Sëñ Tuubaa gën a yokk quoi laay def nii. Parcelle boole nañ xol yi fépp sax, kenn gënu leen boole xol yi. Waaw, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke, mais damay wax comme ça di ñaaxaat quoi, sama bopp laa ko jiit commencé. Waaw, ñu gën a boole war xol yi, gën a boole lépp. War na Sëñ Tuubaa, bu ñu ko boolee daal, ku xew la ñëpp ñëwal ko. Waaw, ñu boole luñ naan boo benn bant day neex a damm, mais boo ko boolee maanaam day naqaree damm, comme foofu laay waxee quoi. Waaw, war na Sëñ Tuubaa.
Am na solo. Jëm nañ ci safar nag, mu mel ni tam yow mbër nga waaye Baay Faal nga, maanaam yoroo ji koy mbër sax. Du ñàkk tam sa mag, xam nga ku ne xam na ko ci wàllum cant, yow tamit nga koy topp di ko maanaam di ko tëggal. Min nañ la ci moom, min nañ la ci ginnaaw. Du ñàkk tam baatub laa ilaaha illallaah di ñu ko mën a jox daal, ndax yaakaar naa ñëwoon naa fi nga yëkkati ay sikar, te ñoom ñaar ñu doon bëre tamit ay sikarkat yu mag lañ, muy Alliance Biram ak ki nga xam ne mooy Anaconda. Alliance Biram dem naa ci cantam ba ci moom mii sax gis naa ko ci ay cant. Kon du ñàkk tam nga tuddal ma fi baatub laa ilaaha illallaah.
Waaw, loolu bur Yàlla laa ilaha ala ilaha illallah noorey ne noorey ne bur Yàlla la ilaha ala ilaha illallah Seex moo doy noorey ne bur Yàlla la ilaha Seex Ahmadu Bamba sant nanu la bu wér, wóolu nanu la. Jërëjëf la ilaha alxaqi min alxaqi, ndek dëgg mooy mujjee la, wóolu nanu la. La ilaha Bamba yaanu moom, nangu nanu ko bu wér, yaakaar nanu la. Seex Ahmadu Bamba sant nanu la bu wér. Jërëjëf Serigne Touba.
Am na solo, ñu ngi bég ci loolu bu baax. Leen koy tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy di leen sant yéen bu baax. Waaw, di leen gërëm, di bëggee tamit waa axlu làmb, di ñaan comme que làmb ji tëj nag jàmm, di ñaan mu tijjee ak jàmm ak salaam. Waaw, di santaat tamit ñëpp ñu jàpp si combat bi. Ñii ma toogal tamit laa njëkkee, parce que avant dara ñoom, man ñii ñoo ma gënal ay milliards. War na Sëñ Tuubaa, seen 100 francs bu ñu ma ko joxee, képp ku ma jox ay milliards, seen 100 francs boobu moo ma gënal. Waaw, parce que Sëñ Tuubaa Mbaaxe, parce que nit day yor ay milliards sax may la 1 million, exemple 2 millions, ñi yor seen last 100 francs joxe ko ñoo si gën a dee. Waaw, bul man mënumaa dem sans ñoom, man kese du ma dem, ñoom bu ñu ma bàyyi ak sama bopp rek mënul ma sama bopp dara. Waaw, di leen santaat bu baax, muy waa Zéro Heure, Repodio, waa Reste du Monde, xam nga ma fa yaay nekk parcelle yëpp, ku lim juum, waa Grand Yoff, Grand Médine tamit aw ma seen fay, waa Grand Médine. Waaw, génn nañ jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen sant bu wér a wér a wér, ak waa Grand Yoff tamit kenn desul, ñëpp ñëw jàpp si. Waa Liberté 4 di si jiital Amdi Moustapha. Waaw, Amdi Baye Fall la, góor Yàlla la, moom tamit jàpp na si bu baax. Di nuyu Ahmed Sarr bu baax a baax a baax. Waaw, moom moo nekk si côté musique bi ak Assane Patak, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, ak ñeneen ñi nga xam ne bëgguñu ko tudd sax seen tur. Waaw, Ahmed Touré tamit maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ngagne Diallo maa ngi koy sant, responsable politique Tivaouane, di ko màggal bu baax a baax, di ko sant bu wér a wér a wér. Waaw, xaritu kii Amadou Ba, premier ministre. Waaw, Kéba Kanté tam maa ngi koy sant bu baax, Kéba Kanté. Waaw, jàpp na si combat bi. Go Fay ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si combat bi bu baax a baax. Pape Dieng amuñu fayam, Pape Dieng. Modou Gueye tamit Ouest Foire, waaw, xaritu Aimé, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, jàpp na si combat bi. Waaw, grand Papis tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Am di 12 amuñu fayam, am di bu 12, waaw.
Moom tamit jàpp na si combat bi. Gis nañ yéeneem bu baax a baax. Ministre de la jeunesse Pape Matar Ndour, Pape Malick Ndour, amuñu fayam. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax, di wax Amadou Ba mu ñëw jàppale ñun, Parcelles lañ dëkk. Waaw, di ko mu ñëw gën see jàpp. Waaw, di bëggee joueurs yi tamit, ñoom Lamine Diack, Ahmed Babou, amuñu fayam suñu joueur. Di ko ñaanal Yàlla gën ko defal tawfeex, gën ko dooleel. War na Serigne Touba, ñu koy dégg si équipe yi mag a mag yi. Waaw, moom jàmbaar Ahmed Babou. Waaw, di bëggee tamit Mbay Nday Tuuti, di ko bëggee bu baax a baax. Nday Tuuti, di ko bëggee bu baax, moom tam jàpp na si combat bu baax. Nday Tuuti moom xamuñu, mais daf ñuy day sonn si ñun, duñu jàppale. Waaw, kooku amuñu fayam, di ko bëggee bu baax a baax a baax. Grand Zal Ndir, Grand Zal Ndir tamit maa ngi koy sant. Grand Zal Ndir moom tam jàpp na si combat. Président 22 Zal Ndiaye, waaw, doomu père Birame Ndiaye la ko. Waa moom da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di sant waa équipe Birame Ndiaye tamit ñëpp. Sonatel suñu grand moom teete ko, waa ñoom Pam Morlo, xam nga grand yi nekkoon équipe ba ñëpp, ñoom Brise, Cheikh Thiouraay, xam nga ku lim juum, ñoom Youssou Ndiaye ak Këllëgeeg, xam nga ñëpp maa leen di sant. Yatan Za Modou Baye Fall moom kenn la si ñun, góor Yàlla Baye wër na Sëñ Tuubaa, yow champion nga, jàmbaar nga. Di la sant bu baax sana ak caatu kii général tam maa ngi koy sant bu baax bu nekk si écurie Boy Saloum 2, écurie Birame Ndiaye ñëpp maa leen sant, ku lim jum. Waaw, di leen ñaanal tamit képp ku fa amul combat, Yàlla na suñu borom may la combat nga am ndam. Agogo tamit, agogo tamit ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, ay Vieux Ngolo tamit, Vieux Ngolo maa ngi koy sant, dafa doon ñëw di jàpp si contact yi, di sonn ak yeneen mbëri nga xam ne bëggoon nañ di ñëw di si jàpp, am seen yéene, mais xam naa borom bee ko dogal woon. Ñëpp ñëw leen sant. Maa ngi sant man mbër yëpp daal, sant waa axlu làmb ñëpp ñëpp. Bamba Faye ñu ngi koy sant bu baax a baax, suñ tons Père Aline Gueye, Aline Gueye maa ngi koy sant. Père Aline Gueye ku ñàkk ki ñaan la, barki Serigne Touba Mbacke. Gis naa nu mu sonnee si combat bi bàyyi Père. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. As ménageur, waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax, daa jàpp si combat, daa génne xaalisam jàpp si combat bi. Lu raar ménageur bi jàpp si combat, barki alxuraanu karim. Di ko jaajëfal, di ko wax mu incha Allah li si kanam rawlu bët, dañ ko fay ba wis ko bu soobee noree ni. Di bëggee Franc mbër bu mag, di bëggee Modou Lo, Goro Sok, xam nga Bassung tam maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di bëggee champion Parcelles yëpp, ñoom Dame Sène ak ñëpp ñi si am defet, maa leen di encouragé. Ku si mel ni Franc bu ndaw, maa ngi koy encouragé bu baax, moom xale bu ndaw la, defagul dara. Waaw, mooy loolu, borom karaw bu ñuul luñ koy waxee ñàkkul dara, xale bu ndaw la, na defaraat rek ñëwaat. Waaw, moom champion la, ndaanaan la. Say jàmbaar tamit nice, ñoo ngi koy kii encouragé wuñ ko sax, moom dafa masinil. Waaw, moom tam jàmbaar la. Waaw, mooy loolu. Ak Talfa Ñang Baalo, Talfa ak Ñang Baalo maa leen di bégg bu baax a baax a baax. Grand ñuñu amuñ sa fay, Giro Seras. Waaw, ñoom tamit ñoom ñëpp jàpp nañ si Parcelle daal. Man amoo set mooy lim damay mooy loolu lu jeex. Waru Sëriñ Tuubaa, maa ngi sant ñëpp, bàyyi di gërëm ñëpp, parce que Sëriñ Tuubaa. Waaw, jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Aja, kontaan nañ ci moom. Kooku moo nekkoon Anaconda, le grand champion. Tey nag ñu seet si ko, waxtaan ak moom ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci lu bari ci carrière am. Mbokk yi, nii lañ koy defee saa su ne rek. Wax dëgg Yàlla, dañuy sant bu baax mafia bi fi toog yëpp, ndax mafia bi moom suñu mafia la, mafia 22 bi yëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di sant suñu caméraman bi Dio, di gërëm ñëpp. Jaa ngeen jëf.